Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara, di leen ziara fii ci kër Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, di ñaan suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Comme ni ngeen ko baaxoo rek gisee ci weeru koor gi booba ba léegi, ñu leen di jëlal liggéey bi nga xam ne njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall Baaba Mouridina ñi ngi koy taxawu ci weeru koor gi. Xam nga ne liggéey bi ren, li sëriñ bi di wax naan ku yokkut yaa wàññi, loolu da ca am ci liggéey bi. Mboolem murid yi, kenn ku nekk sa pas-pas mooy li sëriñ bi bëgg dana am. Loolu nag moo waral kenn ku ci nekk di am looy sasoo ci liggéey bi. Ñii ma taxawal nag mooy Bayri Diall mi nga xamante ni moo jiite kuréelu talaatay Maam Cheikh Ibrahima Fall fee ca kër Baye Ndiaga Diop, di ci liggéey liggéey bu am solo. Waaye ki mu dendal mooy Baye Jibi Seck, ngeen ràññee ko lool ci kër gi. Ñoom nag dañoo jaayante woon lépp lu jëm ci wàllum laaj luy am ci ndog yi, mel na loolu mënut a ñàkk. Waaye ñu jébbale it 20 carton ak ñaar benn keroog ci première comité yi. Waaye ñu am ci ndigalit ci sëriñ bi, ginnaaw bu ñu jébbalee liggéey bi, am ci ndigalit ngir wéyal liggéey boobu, ngir yaatal liggéey boobu. Waaye ñuy xamal ne mbokk yi tamit ne liggéey boobu fas yéene nañ koo ànd ak mbooleem kuy jullit, mbooleem kuy taalibe. Xam naa ne am na lu fi jote ne, waaye am na luñ lim buñ soxla boo xam ne buñ ko amoon dina gën a taw feexee. Te fi mu toll nii mel na ne mbir yi xaw naa cate lool. Bayri Diall, liggéey boobu nan nga ko taxawee? Mel na ne fi mu toll nii bëgg nga murid yëpp sofu ci laaj jooju ngir am ci beneen taxawaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare baax a baax a baax, di tàmbali sunu nuyoo ci Serigne Mountakha Mbacké Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak njabootu borom Tuubaa gi yëpp. Di siyaare sëñ Amdi Khady Fall moom maam Serif Assane Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, yaa sa borom yàggal ko te wéral ko lool ba lépp lu mu naan rek ngir fas yéene ko liggéey borom Tuubaa mu am ci lu kawe njottam, te yàlla sa borom yàgg ñoo booleeg moom. Di siyaare mbokk taalibe yëpp, di tubaat baax ci kàddu yi ñuy bëgg a yëkkati. Xanaa doon fàttaliwaat sunu bopp te di ko fàttali murit yëpp, muy liggéey bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ci maas bokk yem, muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall bii muy jébal borom Tuubaa. Ku ne xam na ne Baye Fall kat julli wut, woorut, nattul asaka, génnewul murum koor, ajul Màkka, ndigal dong lay déglu, ndigal dong ñu tënk, te dañoo jot ndigal. Ku ne xam na ne weeru koor ndigal la ci maam Cheikh Ibrahima Fall am ak waa këram, te sëñ bi da ko waxoon na koy bijjanti. Bijjanti nag mooy loo xam te ne na sax saa bu dikkatee ñu defee ko noonu. Ku ne xam na ne fa mu tàmbaleeg fii mu yegsi nag ak yokkute gu baree bari bari am na ci. Te borom liggéey bii ñuy liggéeyal muy sëñ Amdi Khady Fall, baat boobu muy faral di wax ñu bari nga koy wax, waaye daam dañ ko desee dégg, muy ku yokkul ku ne yaa wàññi. Ñu mën koo déggee ci ne képp koo xamante ne da ngaa lim limu sëñ bi, ñu joxe exemple ci ne da ngaa def, da ngaa lim fukk ne sëñ bi jëf na fukk te yow jëfoo, jàppal ne boo jëfoon sëñ bi am 11, kon yow ma jëfut yaa wàññi. Kon noonu lañ ko mën a déggee. Mu mel nag biñ tàmbalee liggéey beeg léegi nag mi ngi dox bu baax, te sant murit yëpp, mboolem ko ci tàbbal sa addiya rek ñu ngi ñaan yàlla sa borom nga dajee tawfiix sëriñ bi. Waaye dafa mel ni liggéey bi day dox te noppeeguñ ci, te dañoo jot ndigalu tàmbali te jotaguñ ndigalu noppi. Kon liggéey baa ngi dox, ñun dañoo bëgg a dox ànd ak moom. Ñu fas yéene woon kumte gu ne ñu jébbale li fi ne. Mu mel ni bis bu njëkk jébbale nañ, ñu toll ci ñaareelu kumte gi muy ëllëg àllarba. Mu mel ni tey jii ci guddi tombeek talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall gii ci lañ bëgg a jébbale li fi ne. Ñu bëgg nag lu faaw xol loolee ñu fi bàyyi woon, ndax yoon wi kat noonu la baaxoo, yokk rek la baaxoo ak dox. Kon nag murid yi ñu ngi koy fàttali ñëpp, mboolem koo xamante ne jëfagoo wala nga jëfoon, ku jëf jëfaat ñu fay la fayaat la, ku jëfagul woon na fexee jëf, ndax kat denc moom baaxooñ ko ci Baye Fall. Baye Fall day rawale, ab Baye Fall day rawale. Ginnaaw ba nag sëñ bee ñu moom, kon lépp lu ne ci moom sëñ bee ko moom, ndax Olof Njaay day faral di wax ne xaru saara, nagu saara, ci toolu saara, lépp saaray borom. Kon lépp lu fi nekk rek maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko moom. Dañoo war a sant yàlla nag bi ñu maam Cheikh Ibrahima Fall liggéeyloo, ndax kat liggéey sëñ bi yomb na, waaye sëñ bi liggéey loolu moo jafe. Te lii nag day ndigal loo xam te ne ci sëñ bi lañ ko jëlee, donte coobare la, waaye ñoo ko jaayante ci sëriñ ba sëñ bi jox ñu ko, muy lu jafe. Te ci toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall bu yees peq lañ ko amee. Kon nag murit ndigal laa ngi noonu. Laaj gi nag fi mu ne ni cate na lool, cate na lool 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 lool. Te laaj bi nag ku ne xam na ne laaj yombut, benn kees bu nekk 15 000 lay jar. Kon ku mën a jaayante ay kees na ko def, ku mën a jaayante benn kees na ko def, koo xamante ne fi sa mën-mën yem nga doxee nu mel rek. Waaye daal li ñu bëgg mooy da dàq bëggub sëñ bi ba am ko, ndax liggéey bii sëñ Amdi Khady sëmb, ku ne xam na ne woyofut. Te moom dama ko daan faral di dégg muy wax ne kuy def loo mën deesu la dimbali. Te daan na faral di wax ne ab murit kat Lépp lu mu làmb moo ci moom na ko fa bàyyi te xam ne du waaram, te xool li jafe te xam ne saa bu ko defee ba def ko am li mu bëgg, ndax ku am lu jafe am li gën. Kon nag liggéey baa ngi nii, murit yombut, waaye nag jaayante rek ak xëccu ak miraasu moo fi may dara. Kon nag ndigal laa ngoog, njëriñ laa ngoog. Ñu joxe waat numéro yi rek ci tàmbali muy 77 166 19 73, 77 766 23 91.
766 23 91.
146.
77 146 06 23. Kon numéro yaa ngi noonu, lu ci waay tàbbal bu soobee Yàlla danañ fexe mu agsi, te bu agsee nañ ko jébbal sëriñ bi. Ku ne xam na fi liggéey bi tàmbalee, xam na fi mu jëm. Kon ñu ngi tuubalaat ñëpp te jéggalu, te xam ne rek ku yokkut yaa wàññi, ku yokkut yaa wàññi.
Moom daal
Ok, jërëjëf.
Moom daal sëñ Ablaye, waaw, sëñ Rijaal, li nga wax doyoon na sëkk, mën a su ci woon a yokk dara, waaye sama yaram dafa daw léegi bi ñu duggee ci magasin bi, ndax moom mii laa àndal ñu xool ko. Sëñ Malick Mbaye mi nga xam ne moo yor magasin bi, dencukaay yi, bi ñu ñëwee nee na li fi nekkoon ci ay keesi laaj daanaka jege woon na 200 ak nangam, te ñu ngi tollagoon tey ci fukkeelu fan bi tey jii, te la fa nekk fi mu ne matul 50 carton. Kon ndog yi li muy soxla ci laaj moo bari, ndax ginaar moo mën a jël laaj ji bari, ndax ginaar dafa am odeur xet, faaw ñu koy yi muy àndal, faaw laaj ji bari di ci dem ak ndawal gi. Te boo dee xool bis bu set, sëñ bi sax taamul ñu ci wax loolu, waaye lii tax nga mën a xam ne laaj ji looloo koy yóbbu mooy boole ginaar yi. Bu fekkente ni 40 bool la, nga def bool bu ne nga def ci 50 ginaar, daanaka day nekk ay 2000 et quelques ginaar, te benn ginaar rek dafa mën a jël laaj. Kon loolu mooy sas woo xamante ne nii ñun sasoon nañ ko. Sëriñ bi nag dafa am lu mu waxoon, sëñ Amdi Xadi Fall daf ne xel woo gis ak wàcce gën a metti. Dañoo doon raam fi ne, dañoo tolloon ci dox, léegi ci naaw lan toll, romb nan daw, ci naaw lan toll. Léegi nag lii ñuy laaj ñun duñ ci dara, Cheikh Ibra Fall rek la, ndax lam digg woon ci ndogoom yi ni ku ma ci defal lu toll ne tànk, ma defal la ci loo xam ne doo yàq àdduna ak àllaaxira. Te Baye Moussa Seck nee na tànk mooy dërëm buñ xaaj 10 yoon, ndax ñaari tànk mooy 15, te juróomi tànk, juróomi 15 mooy dërëm. Kon loola benn keesu laaj 1000 ku ko defal Cheikh Ibra Fall, jàpp nga ni kon loolu bu ëllëgee buñ la ko fayee say mbir dana baax àdduna ak àllaaxira. Kon loolu nag ñu ngi ci woo képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Te mbir mi nag jëf moom kenn ku ci nekk xam na ni fa jëf ju rafet am na fa mu lay xaar, jëfu safaan am na fa mu lay xaar. Lii nag jëf ju rafet la, ndax jëf ju ñuy jëfal sunu Serigne Touba, mu di ko jëfal ñi nga xam ne ñooy umma islamique bépp. Te loolu du jëf joo xam ne sunu borom da koy delloo, da koy nangu téye ko. Loolu dañoo bëgg ñëpp jariñu ci. Kuy dégg sunu kàddu ak foo ko mën a déggee, loo am bu ko xeeb. Ku mën a jaayante ay carton lu mu mën a toll doyut. Ab dërëm it bu ko kenn xeeb ba ni suñ ko joxee lii doonu ci dara, déedéet. Sëñ Rijaal am na ñu ma doon jox ay 40 ak ay 300, ma di ko dajale, nii di ma jox ay 15 000, ñii di ma jox ay 10 000, may dajale. Loo dajale rek nu mu toll nga jënd teg. Su ko defee rek loo xas ba am rek loolu raw na. Waaw, kon nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax. Sëñ bi nag wax na ma léegi loo xam ne daw na yaram lool. Waaw, ndax nee na man laaj moom na ngeen jàpp ne mooy bunt bi bokk na ci bunt yi gën a jafe ci ndog yi, ndax dafa seer, dafa mën a jël xaalis. Carton laaj 15 000 nga war cee jël ay 800 et quelques carton, loolu du lu ndaw. Kon ñu ngi sunu kàddu yi daal lu ñu ci jublu mooy soññi murid yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, ak ñi nga xam ne ñooy soppe yi ak ñi bëgg Cheikh Ibra Fall di dox ci yoon wi, bëgg a jëf te xamuñu fi ñuy jaarale seen jëf. Fii lu fi tàbbi raw. Waaw, fii moom lu fi tàbb dana àgg ci sëriñ bi, ndax ñun duntee dara, ñun moom lantinoor lan duntee ak diw, lu ñëw ñu jënd ko, leeral ko, wanee ko ba ñëpp gis ko, ñu jox ko sëriñ bi daw wutiwaat. Kon kaddu yi xam naa ne foofu rek lañ koy mën a yemale, sëñ Ablaye, ndax naaj bi tàng na te waañ ba Baye Rijaal mi waañam ba dama ko ñëw ñëwal ñu ñëw ñu ñëpp soññee. Su ko fii ak tàkkusaan ñu mën a jébbale li fi ne wutiwaat. Kon ku koy ku joxe woon nag jàppal ni joxewaat war na la. Bu kenn joxe naa benn yoon de, joxe naa benn yoon moom amul. Ku joxe woon joxe waatal, ndax fi mu ne nii boo demee ci gétt ga la fa duggoon ci nag ñu ko doon xool ñu ciy yéeme, fi mu ne dem nañ ba àgg ci lu ñëw ci bis bi, ci bis bi lay yem. Boo xëyee boo fi duggee doo fekk dara, karaw doo ko fa fekk. Diw gi noonu la mel, soble si noonu la mel, liggéey bi moo diis diis goo xam ne lu ñëw ci bis bi mën na ca yem. Kon ku joxe woon da ngaa war a fexe ba la nga joxe woon nga yokk ko, waaye bul wàññi, ndax sëñ bi dee ne ku yokkul yaa wàññi.
Ok, jërëjëf mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee rek, numéro yaa ngi noonu. Képp koo xamante ni bëgg ngaa barkeelu ci liggéey bi rek, mën ngaa jaare ci numéro yooyu, Baye Ridial ak Baye Jibi ak seen mbokkum taalibe bi mi téye micro bi. Waaye tamit comme soññee boobu dafa am solo lool ci liggéey bi, mel na ne képp koo xamante ni daal jaarale nga sa xéwal ci yoon woowu, dana agsi fii ci sëriñ bi, sëriñ bi fulal la ko waaye barkeel ko it. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Ibra yow kuréel yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.